Waaw, ñëw ngeen ci pàkku Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fii ci Touba, ci pàkkam bii ñuy wax Daaru Xuddoos. Kër gi nag kër Serigne Touba la. Fii mooy kër Serigne Touba ci Touba. Serigne bi nag moo ko sancal boppam ci année 1890 la ko sanc. Mooy bi mu sancee Touba rek ba mu am 2 at, ndax sëriñ bi mi ngi sanc Touba ci année 1888 la ko sanc. Bi mu ñëwee fi mu wàcc ay bagaasam, defoon ko këram, muy kër gu rëy, muy fi jumaa ji nekk, muy fi ñu def jumaa ji, foofu la njëkk installé, defoon ko këram, mu tuddoon ko Touba. Touba ga nag, Touba googu nag mooy màgg di law ba toll nii mu toll tey. Jamono yooyu nag benn kër rek moo fa nekkoon, cundum ak àll bu fa tarij. Ginnaaw bi nag la ñëw fii, ba mu fa amee 2 at la ñëw fii, ndax foofu ba mu fi nekkee dafay nekk ak njabootam, ku ci man ni soxna Aminata Lo, mooy waajur sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara, ak soxna Awa Bousso, waajur sëñ Mouhamadou Fadal, ak soxna kun Mariama Kunta. Foofu tamit sëñ Baara foofu la gënee àddina, foofu la feeñee jamono, sëñ Baara ci biir kër gi, ci kër gi foofu ci jumaa ji nekk. Ndax ñi mënoo wax Daaru Xut Bayti te waxoo foofu, ndax ñaari kër yi dañuy génn moo tax. Léegi nag sëriñ bi mu nekkee foofu nag, mu gis na day soxla barab bu foo xam ne dafa mën a wéetal boromam, ndax ne moom rek moo fay nekk, te du sori jumaa ji, kër du sori kër gi daal. Waaye nag xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom, Tuubaa dafa màgg, dafa tedd, bari ay mbóot ak ay secret jëmmi dëkk bi yépp na. Waaye dafa am nag pàkk yoo xam ne dañoo ëppante ay daraja, ndax sëriñ bi moom du caage ne fu mu jot rek def ko këram. Këram daf koy seet, daf koy tànn. Waaye nag fii nag dafa am lu fi suñu borom dencal. Fii mooy bokk na ci pàkk yi gën a tedd ci Touba, fii ci la bokk. Moo tax sëriñ bi mu ñëwee ba gis li fi nekk nag, mu rëdd ko. Bu ko rëdd na da cee xër, def ko kër gu rëy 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 rëy, daan ne fii mooy Daaru Xuddoos. Ne fi tey bi mu fi nekkee sax nangutoon sax nit ñi di ko fi fekk. Moo da ko def barab boo xam ne dafay wéetal borom rek, jàng alxuraan, di def ay xalwatu, di bind xasida yi, di wéetal boromam, te laajul ay jaxasoo ak nit ñi bari yooyu. Te fu mu mës a nekk nit ñi fekk ko fi. Bi fi nekkee nag sanc ko ci année 1890, ci nit ñi tàmbale ko xam, am ñu koy fekk si, nit ñi di jóge fu nekk ci biir réew mi di fi ñëw, ndax booba mi ngi tàmbalee siiw, nit ñi di ko xam si, am ñu koy gëstu, rawatina borom xam-xam yi ak nitu àdduna yi ak naari gànnaar yi, sërif yi. Yàlla dogal nag bu ñu ñëwee Touba nag, bu ñu xamee ne mi ngi fii, fi lañu ko fekk, te mënu leen ñàkk bañ a dal comme que ay ganam lañ. Moo tax mu gestu ci ginnaaw kër gi, defaat fa beneen kër, tuddee ko Daaru Rahman. Foofu la ñuy wax kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Léegi gan ñi buñ commencé, bu ñu ñëwee fekk ko fii te ñu war a dal, foofu la leen yóbbu, dalal leen fa, seen lépp di leen fekk foofu. Léeg-léeg daa dafa dem, waaye sëriñ bi mu ñëwee fii, li fi njëkk def ci kër gi fii ci Daaru Xudoos mooy jàkka ji. Jàkka ji moom ngeen gis noonu ci biti, ñu koy wax jàkka Sëriñ Mbàkke Madina. Sëñ bi foofu la gisewante woon ak yonante bi, sangam bu tedd ba Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Muy lu siiw siiw loo xam ne mën a wax taarixu màggal gi, taarixu yoonu murit, te doo wax gisee boobu yonante bi gisee woon ak Sëriñ Tuubaa. Waaye nag mën nañu sax yoonu gi, maanaam mën nañu wax sax màggal gi ñu màggal kay di muy 18 safar, 18 fan ci weeru safar, lépp fi la sawboo, fi la soqi ko, ndax lépp mi ngi amee ci gise googu Sëriñ Tuubaa gise woon ak yonante bi fii ci jàkk ji. Yonante bi ñëw ànd ak saxaaba yi, Sëriñ Tuubaa moo ko nettali. Bu leen demee ci waxtaanu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu Sëriñ Tuubaa, di ngeen gis, di ngeen dégg boog bi muy nettali loolu. Muy lu wér a wér, mooy sëriñ bi bi mu fi ñëwee ba am fi ay weer, ndax am sëriñ bi am na fi 5 at. Bi muy dugg nag 1890, bi muy dugg juróomeelu at mi ci année 1895, ci weeru koor bi mujj wooree Touba, ndax sëriñ bi tamit kër gi fi la mujj wooree weeru koor. Ci biir weeru koor bi nag, ba maanaam ba mu amee 20 fan ci weeru koor, maanaam 10 fan yi mujj yi muy def ni muy def mooy lixtikaaf, tëju ci jàkka ji.
La ko fi yonante bi fekk. Fekk lu jiitu loolu sax, sëriñ bi amaan na beneen néeg bu ne ci kër gi bu ñuy wax bayti. Bayti nag bu ñu koy wax, am néeg la ci biir kër gu Daaru Xudoos gi. Léegi nag nit ñi, taalibe yi ñooy wax kër gi bayti, di wax quartier bi Daaru Xudoos, waaye jëmmi kër gi moom mooy Daaru Xudoos. Dafa màgg na Tuubaa màgg, quartier bi màgg rëy, ñuy wax quartier bi Daaru Xudoos, di wax kër gi bayti.
Lu waral bayti bi?
Bayti bi mag ñi ñoo ko daan tuddee noonu, di ko woowee bayti, ndax bayti moom mooy fu yaakaaru rek, foo am yaakaar, jàpp ne ba fa demee sa yaakaar du tas, jàpp ne li nga bëgg boo demee ñaan ko foofa danga ko mën a am ak lu mu mën a doon, mooy fu yaakaaru rek. Bu demee Makkatal Mukarrama, fa yonent bi tëdd, muy Madinatul Munawwara ak Makka, daanaka Makka mën nga wax ne néeg booba mën ko tuddee bayti, fa yonent bi tëdd itam mën koo tuddee bayti. Boo demee Daara Muxti ñoom am na seen bayti, fa Maam Cerno tëdd, néeg yooyu yëpp ay bayti la. Waaw, bayti moom néegu Sëriñ Tuubaa la, mag ñi ñoo ko daan woowee bayti, ndax yaakaar gu mu yaakaaru rek. Bayti nag foofu néegu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa am na fa 5 at ci néeg boobu. Foofu nag fa la defee woon xalwatu bu siiw boobu, def xalwatu, def mooy li saxaar di xool yoonu géej gi. Foofu la ko Yàlla muuralee kiiraay yëpp ci weeru diggante bi mu tëjoo, muy weer ak 10 fan, di xool di seet yoonu géej gi. Yàlla wan ko lépp, tukki bi fi mu war a jaar, wan ko nattu yi ak tartar yi ak tiis yeeg yëpp ba mu teg ci bëtam. Yàlla wan na ko it bu noppee ci nattu yi nag li mu ko war a fayee lépp mu gis ko. Ci biir xalwatu bi tamit gisaale na ci ne bu génn ci xalwatu bi rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko fekk si fii ci kër gi. Loolu nag da koo gën a may ak cawarte, lépp lu mu doon def ci jaamu Yàlla mu yokk ko. Bu xalwatu bi jeexee nag, ci weeru koor woowu mu mujjee war a Tuubaa, muy def lixtikaaf gi, ci la ko yonente bi fekk ci jàkka ji. Sëriñ bi nag wax ko li mu bëgg, mooy dana ko saxaa bi yi nga àndal de, dama bëgg am daraja bokk ci ñoom. Wax nañu sa yonte bi mu ñëwee, yonte bi moo njëkk a wax ne ko dama ñëw ngir takkal si médaille xubdu samaan. Bis ne tey dama ñëw ngir takkal médaille boo xam ne mooy médaille xubdu samaan, ngir yow yaa fi nekk suñu borom ci kaw suuf, lépp ci yow lay wàcc. Sëriñ bi nangu ko, sant ko ci, gërëm ko ci, ne ko man nag loo mën a am rek yaa ma ko gënal, bëgguma dara lu sa jëmm ji. Ma bëggoon nag am maqaam ak daraja yoo xam ne saxaa bi yi nga àndal ma bokk ci ñoom, foo jëmati ma ànd yow, sës la rikk di la jege. Yonte bi ne ko loolu yombul, ndax ñii leen may loolu mooy jihaad tur deret forcé, te loolu amatul jamono yi ñu toll, jamono yi kum neex nga gëm, kum neex nga weddi, amatul forcé. Te ñii li leen may li ñu am mooy forcé ak tur deret. Histoire bi gudd gudd waaye mu tënk rek. Sëñ bi nag ne ko, yonte bi ne ko daal boo am na loo xam ne bu ñu la ko tegee ba nga tegoo ko, bu nattu yu métti yooyu, bu nattu yu jeexee rek mën nga am daraja bokk ci ñoom. Sëñ bi ne ko nag man, fekk sëñ bi gis na lépp ci xelwati boobu mu duggoon, ne ko man na ma suñu borom tey sama ruu rek, ruu gi ba sama ruu du ci des, bakkan bi bakkan, waaye nag sama jëmm ji moom lu ñu ma teg rek man dina ko dékku, sama fii de may na ma ko, waaye ruu gi daal laa sakku sama bopp. Mu ne ko nag, yonte bi ne ko kon nag bokk des na leneen, mooy da ngay génn Tuubaa, ndax Yàlla moom dala ko watul, aar na la ko, li nga ñaan ci xes rek ma la bul foo seen ngi Yàlla sàmmal dëkk bi, aaral ko, Yàlla nangu na ko, fekk yaa ngi ci dëkk bi doo am benn nattu, jàmm rek nga am. Ne ko nag am na suñu jaay joo xam ne suñu mbosoobe moom it fii ku jubóog suñu borom la, fekk mi ngi dund it nattu yi du gaaw egsi, ndax fu mu tollee ñaan Yàlla di la sàmm di la wat. Ci tënk rek, sëñ bi nag ne ko daal man daal dëkk bi moom sañ naa ko génn, ndax maa ko sakk sama bopp, waaye nag sëñ mbosoobe Yàlla moo sàkk ak ruum, loxo ruum mi ngi joxal suñu borom. Waaye kon sababu sëñ Tuubaa li tax mu génn Tuubaa dem ci géej gi, fii la sababoo. Li ñuy wax titre foncier Touba, sëñ Modou Moustapha moo ko def ba nga xam ne tey jii kenn ñu ma fee samp bar église, ab baar wala nga def fi église wala nga fiy def lenn loo xam ne naka sul noonu la. Dañu fi ay li ñu fi ay yëpp lu xaraam mi ngi sababoo, ñu ngi sukkandiku ci titre foncier. Kër la Touba, kër la Cheikh Moustapha moo làmb ci jibaam muy ay xaalis bu takku ci yooyu jamono, mu titre foncier yu Touba moomale sëñ Touba Touba ci yooyu jamono. Loolu nag mooy dox si Abdou Lahad Mbacké bi mu ñëwee nag, ci la sukkandiku ba sañ fee aaye yi ñu aaye Touba. Kon loolu bokk na ci liggéey bu njëkk moo ñu indil Serigne Touba Touba.
Fii ci jumaa ji nekk, fi Sëñ Tuubaa nekk tey ci jumaa ji. Tey Tuubaa nu mën a mel rek, li fi Sëñ Tuubaa nekk tax. Bu sëriñ bi nekkutoon, Tuubaa du mel ni mu mel. Kon loolu Cheikh Moustapha moo ko defal murid yi. Bokk na ci jumaa ji tey moo ko tàmbali ba mu xaaj, ñu Cheikh Sëñ Fallu ñëw eggale ko. Mu sonn ci lool. Lu jiitu jumaa ji rek, raay liggéeyu raay bi jëlee raay bi njaay indi ko Touba. Waaye nekk ko Sëriñ Touba itam, li Sëriñ Touba daan dundee addiya jooju nga wax, Cheikh Moustapha moo daan bay fii ci Touba. Dafa am bis Sëñ Fallu, Sëñ Touba woo ko, moo ak Sëriñ Fallu, ne leen dem leen Touba. Boobu ñu ngi Njaareem, boobu ñu ngi am ay 25 at jàpp 30 at. Mu ne leen dem leen Touba. Mu ne yow sëñ Cheikh Moustapha, boo demee na nga sanc Tindoodi. Mu ne ko sëñ Fallu na nga sanc Ndindi. Ngeen ne fa di liggéey ak jaamu Yàlla. Bu sama jumaa ji noppee ngeen fa jóge si di julli si ci jumaa ji. Ñu ñëw ñu woyee ndigal li. Cheikh Moustapha bind na Sëñ Tuubaa 40 kaamil ci loxol boppam, lu tedd la. Waaye kaamil bi mosaan di indi da ci boole addi ju takku, ndax dafa daan bay foofu dugub ak gerte. Dugub ji daf koy bojj, def ko ci ay saako. Bu ñëwee moom la jox Sëñ Tuubaa, moom sëñ bi loolu lay jëfandikoo. Soxna yi moom nga naan jëf mooy dugub ji. Bu dee gerte gi mu jaay ko def ko xaalis. Sëñ bi tamit xaalis boobu leew boobu mu laan jël di ci fas ay soxlaam. Jox na ko addiya ju takku ba sëñ bi wax ko li ci njëriñu addiya. Junni bi sëñ bi mujjee jëfandikoo bi mu wàcc liggéey, Cheikh Moustapha la ko sëñ Tuubaa laaj mu jox ko addiya yooyu. Junni boobu nag sëñ bi ci la waajal boppam. Booba sàq yi ñu war a sol muy soxna yi bu ñu muuru piis sa sajan la woon, jox ko ndigal mu dem ci marché mu jëndal ko piis yi. Soxna yi keroog moom la ñu soloon. Ca la waajal boppam daal, la mu bëgg a def lépp ci junni boobu la ko def. Te li mu ko liggéeyal ci liggéeyu ñaq, maanaam xidma, bu dee lu liggéeyu doole la, moo xam takk ay néegu ñax la, moo xam bay la, moo xam bindi xasida la, moo xam bindi kaamil la, moo xam addiye yu ñu joxe, kenn mësu ko jamono. Mas na ko wax sax daal ne seex si de li ñu def ba seex bañ ko liggéey Sëñ Tuubaa maa ñoo ko àndoon ba def mu ëpp leen njureel gi. Kon sëñ Moustapha ba mu xàmmee rek mooy moom itam Yàlla moom la Yàlla dafa tawfeex mu njëkk a jëba Sëñ Tuubaa ab kaamil. Xam ne Sëñ Tuubaa doo kaamil bi mu njëkk nag boo xam bi mu njëkk nag wax doom moo ko bind, sëñ Moustapha la. Boobu mi ngi fekk Gabon. Te Sëñ Tuubaa digganteem ak Alxuraanul Karim, lam ko ci wax, lam wax lépp ci Alxuraan, nga xam Yàlla da ko may Alxuraan, may ko mbóot bi, may ko secret bi, may ko lépp, nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa am cër ci Alxuraan ak ni ko bëgg woon, ni mu ko fonke woon, nga xam ne loo ko mos a jox daal la tegal noonu rek, waaye Alxuraan ko mos a jox rek mu nangu ko ci ñaan loo xam ne tëddee. Kon nag bis bi nga xam ne mi ngi nekk ca tukki ba ca wér lool, tumuraan ko lool, nekk ci fitna, ñu ko fitnaal foofu, tubaab bi di ko def lu nekk ci lu metti. Ci la ñu ko ku ñuy wax Abdoulaye Ndour indil kaamil ba, maam Cerno ne ko yóbbaaleel kaamilu sëñ Moustapha bi wala ci addiyaam. Waaye keroog sëñ bi dafa bég lool. Boobu Cheikh Moustapha mi ngi am 10 at, nekk fii ci Touba. Sëñ bi ba mu nangoo kaamil ba dafa wax ne Cheikh Moustapha de mooy kamaal dëgg, kamaal mooy tekki ak mat. Keroog sëñ Touba ci 10 at, Cheikh Moustapha ci 10 atam la sëñ Touba seer ak matam. Kon nag sëñ Moustapha boobu la tàmbali rek, ba mu xàmmee rek laa tàmbali. Waaye nag waajur mu jigéen soxna Aminata Lo mënoo ko wax Cheikh Moustapha du waxoo ko, moo njëkk a joxe addiyee ruu, joxe bakkanam sëñ, joxe bakkanam sëñ Tuubaa tax fii ci jumaa ji. Ndax sëñ Tuubaa da ko woo ak soxna Awa Bousso ne leen suñu borom damaa xam ne tey dafa bëgg gis sa jot sama ruu, waaye yii ñaar ku ma fa nangoo, ku ma nangoo demoon rek mën naa fi des eggal sama liggéey. Boobu dara xewagut, boobu sëñ demagut ci géej gi, dara xewagut, boobu li mu am ni boobu amagu ko. Soo am ba fekk boobu soxna Aminata Lo mi ngi boot doomam sëñ Baara, soxna Awa Bousso itam mi ngi yor soxna Mariam Kunta, ku ne yaa ngi boot. Soxna Aminata Lo mooy mu ne ko soxna Awa Bousso de mënut dem, sama sang la, yéen yow itam man seen jàmm rek la, man maa leen demal. Ci bis bi, ci waxtu timis ci la soxna si roote ba ñëw di yenn ko, ci la ko jaan mat mu egg suuf. Bi ñu yenn di ko wax sëriñ bi, bi sëñ bi ñëw fekk na mu wàcc liggéey. Moo tax liggéeyum ndey añub doom. Waaye nag sëñ bi soxna Aminata Lo laataa muy ba mu waxee loolu sëñ Tuubaa ba noppi, nee na ko dénk naa la Cheikh Moustapha ak sëñ Bara, am lu mu ko ci wax, sëñ Tuubaa am lu mu ko ci wax. Moo tax sëñ Moustapha seddu na cër bu rëy, waaye waajuram tam liggéeyal na ko. Ndax tey la sëñ Tuubaa, la soxna Aminata Lo liggéeyaloon Cheikh Moustapha daal, liggéeyal nga ko sëñ Tuubaa ak sëñ Bara, tey yaakaar naa ku xam dara ci yoonu murit teg nga ci sa bët. Kon ñu ngi leen sant bu baax, Di leen gërëm ñun waa Leral TV, di soññee rek ci bis bi ñu dëgmal muy 18 safar, di cant gi. Sëñ Tuubaa digle nañ ko sant la suñu borom. Lot na cant gi, mu ne képp kon am murid nga yàggal Sëñ Tuubaa na nga ko sant le suñu borom. Képp kuy ab jullit di murid tey aju ci moom, mu ne bis bii bu ñëwatee na ma nag ma ci sant le suñu borom, ndax li ma am lépp ci laa ko amee. Kon nag murid yi nañu xam ne nañ ko yëg te dégg sëñ bi, bañ a dox ci mumbaay rek ak riir mi ak ma riirandoo yi. Waaye bis bi bu ñëwee lu mu xat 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 nga teewlu diggante sëriñ bi ak boromam, sa diggante yow ak sëriñ bi. Te lépp lu waay mën ci jàng alxuraan ni ko sama ndaxee digle ak xasida moo ci jiitu, ak it kenn bañ cee yaafus. Fukki dërëm sa boo ko amee def ko ci bés bi ba mu wóor na la yow jëfe nga ndigal li, waaye bu ci kenn yaafus, bu ci kenn dolti ginnaaw. Te ku ñëwit nga xool li yàllu dëkk bi ci war ma ak teggin nga def ko. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, di leen santaat, di leen gërëm, ndax xam nañ seen taxawaay ak seen passeef ak yitte ji, ak it yéen a ngi topp tànk sëriñ bi waa Leral TV. Kon jërë ngeen jëf.